حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله، يا رسول الله.
Yaa ma yëkkati, tàllal samay laaf, yóbbu asamaan. Sama xol di dundu, mel ni say làmp, leeral sama ruu.
Waaw, Fatou. Fatou.
Yow lan la tey wax?
Si loo ne?
Man maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Lan la woon?
Looy def nii?
Nijaay, ana góor ak waañ?
Non, dama doon laaj jënd nga mburu rek.
Man boo mënumaa boole koor ak wax, génnal si biti.
Jëndoo mburu?
Man takkandeer, génnal laa la wax, jënduma mburu.
Mayonnaise bi nag? Chocolat amul?
Nijaay, génnal, mënumaa boole koor ak wax bu bari.
Beurre. Beurre amul. Saucisson nag? Saucisson amul. Ah, xaaral ma dem, comme bu may wax da nga maa faale kay. Mënoon nga maa wax ndax saucisson am na de. Tey. Ah, sonn naa de. Sonn naa te demuma fenn, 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 fenn.
Tàllal samay laaf, yóbbu asamaan. Sama xol di dundu, mel ni say làmp, leeral sama ruu. Man su ma sañoon nga nekk fii ak man saa su ne. Ramadan.
Waaw kay nag, Black, li ngay ñàkk jom yépp, xanaa nag tey nag di nga ma servir. Melentaan sax mosoo koo rey indi ko si biir kër gi. Kaay, jógal nga doxal ma benn mission bu am important. Aca, Black, kaay, kaay. Aca, kaay, kaay.
Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, laytaka dawman xarib. Mbëggeel mu ngi fu ne, jàmm feesal, feexal ngelaw li. Ramadan.
Woy Demba Boni woy. Nijaay! Nijaay! Nijaay!
Dama koy yëg sama biir, dooleel sama biir. Man su ma sañoon nga nekk fii.
Mburu bi nga xamante ne suba ba léegi xaw ma naka la ñuy defaree ab ndagu mburu mi. Lii daal nii laa koy def nii. Waaye tamit naa ko eggale de lii.
Allo, kooku la Tons. Ah, ok. Léegi da nga may may 2 minutes, ma rappelé la si kanam, ma jox la maire bi, ok? Sans problème, merci beaucoup.
Sama papa.
Laa ko jàppee de man. Lekk ba sama biir fees. Ngeen dem sama yoon. Lii du yomb. Man jeexal naa mburu bi. Man teel naa jeex de. Ok. Koy ñii de nii de. Tooyal ko ba mu tooy.
Waaw, mais Aïssa, ana Bousso?
Bousso de dafa génn, man sax xaw ma fan la dem.
Yéen a ngi toog.
Waaw.
Aïssa, dama jëli ndogu ji waañ. Maa sonn. Nijaay, yaa ngi toog.
Waaw, yaay.
Yaa taxaw. Yaa ngi ebe noore. Ahmed, mbaa yaa ngi woor?
Yaay, man jàmbaar laa.
Yow sa kanam bi, ku woor tuñam day wow, waaye sa tuñ yi fuñ toll ñu ngi, ah. Moom day woote jàmm moom. Nga mel ni ibuprofène.
Lu xewati? Xaj bi lekk na ko.
Waaw. Nijaay. Kaay.
Lu xew?
Kaay rek.
Lan moo xew?
Sa xaj bi lu mu liggéey?
Lu mu def?
Waaw, père, dama
Waaw, kaay xool. Nijaay, man dina ñëw xool sa xaj bi lu mu liggéey. Xoolal xaj bi, lii la ñu def. Suñu ndoxu kër gi. Gis nga ni
Ah. Xaj a def lii.
Moo ko def. Kanam bu sew naka jekk bu ñàkkee sax.
Xaj bi dama koy rey. Xaj waay, lii du ma ko bàyyee nii waay.
Lii de du ñu ndogu, nijaay.
May leen ma rek. Xaj bi nee na man la bëgg a teg gàcce si fii si digg dëkk gi xaj. Xaj, ana xaj a lekk mburu ndogu? Anam Black. Black. Ana Black. Ana kii tey rek laa koy rey. Billaay, Black mii tey rek laa koy rey. Xaj bu mel nii man musuma ko gis. Ah, ana xaj a lekk mburu ndogu? Anam kii tey laa koy rey rek kii. Man dem na, ana ma kaa gisul sax.
Tey.
Yaay, nga ne lan moo lekk seen
Xanaa xaju kër gi, Black mi fottuñu.
Black moo lekk
Oo ba moom la de, moo ko lekk.
Xoolal lii.
Tey laa koy rey.
La ilaha illallah. Nijaay. Nijaay.
Naam.
Kaay. Kaay xool xaj bu mag bi.
Da ngaa gis?
Gis naa ko, kaay.
Fan?
Kaay.
Anam?
Nijaay, kaay. Nijaay, kaay, kaay, kaay.
Ma ne yow, ndax da ngaa gis xaj bi?
Maa ko gis, maa ko gis. Nijaay, kaay.
Foo gis xaj bi?
Kaay xool.
Xaj ci biir téléphone.
Ah, nijaay, yorante xuuxaan tekki tubéy.
Xaj bi mooy lekk lii bi ci biir téléphone. Déedéet, moo woon téléphone bi.
Moo ko lekk.
Xaj bi ngay génnee muy lekk mburu bi ci biir téléphone bi.
Moom laa gis. Nijaay, kaay.
Waaw, père, xoolal rek, xaj baa ngi si biir téléphone.
Nijaay, kaay xool. Xaj baa ngi nii.
Ah? Sama maam waxoon na ma ko. Teel ma ni yow. Sama maam ne woon na ma, xaj bii ma lay jox nii, day yàgg rek, mais bés dina ñëw mu mus a xiif, soxla ko nit.
Ay, nijaay.
Man nag lenn rek moo ma ci jaaxal. Ameth a ngi nii.
Père, bu ma si dugal de.
Ameth ki ak yi ni koy wax, Aïssa ngi nii. Yaa ngi nii, mais sama apparence la jël, man la jël. Yéen a ko gisandoo.
Ramadan, Ramadan, ليتك دوم الخريف. Mbëggeel mu ngi fu ne, jàmm feesal, féexal ngelaw.